Criminel nga. Ñoom seen xol du sedd parce que loolu moo leen di may xaalis.
Oui.
Tubaab bi ko liggéey, teg ko fi, amu ci jotam.
Déedéet.
Tubaab du nekk ci internet lu yàgg, wala mu nekk ci téléphone lu yàgg. Xoolal li gën a garaaw tey, dinaa leen ko wax. Loo xam ne nit ñi xamaguñ ko. Est-ce que xam nga nit ñëpp seeni bët yàqu na?
Waay.
Ndax téléphone
Ndax téléphone yi, waay.
Yves, nit ñëpp la seeni bët yàqu, ñëpp la seeni bët flou. 24 heures sur 24 nga dem ba accro ci. Maanaam yow talatoo ci dara, maanaam toujours yaa ngi xëy, ma xëyee naa seet kaa. Kaa bi, kaa bi, kaa bi. Ki fi génne kaa am na ci part de responsabilité. Parce que kaa, ñun liñ ci xamoon mooy exemple tey ngay liggéey, ñu ne kii kat am na cas social. Am na cas nangam, am na léegi cas social bi nga xam ne sax mooma moon cas, nangu nañ ko ci moom, jëlal ko seen bopp, téyel ko seen bopp. Pour quelle raison? Alima nag wax naa ko démb. Nee naa leen nit ku baax la.
Oui.
Nit ku yiiw la. Jigéen la. Waaye nag fexe na ba macha Allah.
Oui.
Bi ko ndey juree bàyyi jur ko, mu fexe ba def boppam célébrité.
Oui.
Parce que célébrité dafa am. Célébrité boo xam ne foog na ni célébrité la, te du célébrité am. Fekk kooku saay-saay la. Te saay-saay si ñoo ëpp.
Oui.
Ay waay Yves, dëkk bi yàqu na. Yves, xoolal Alima mi démb bi ma toogee Yoof. Ñu di ko jullee, di ko seedeel, di ko denc.
Ndeysaan.
Ak sëru rabal biñ ko ak ni ko Yàlla suturaale. Doom ji ndeysaan am na benn instant nga xam ne Alima yar na doomam. Dañu nekk ci, ndax ñun dañu am ay réalité. Am na ñoo xam ne seen aada la. Su nit nelawee, il faut ñuy dugg ci biir.
Oui, di xool.
Di xool, di xool. Noonu ñuy duggee di génn, duggee di génn, xale bi jékki-jékki rek ser ci morgue bi daal ni on fatigue ma maman.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man dama jooy. Ma dem ci, xaw ma fa kenn, ma dem ci benn femme, ma fekk mu taxaw, ma ne nañ dimbali xale bi. Parce que ni ñuy duggee ci biir di génn, moom foog na ne yaay ji sonn na.
Oui.
Fekk yaay ji foofu lay coono nekkatu fa.
Ndeysaan, nekkatu fa. Dëgg la de.
Foofu dara amatu fa.
Ndeysaan.
Foofu la fa tëdd, du yëg coono, du yëg dara. Mais xale la. Xamul dara di muñ. Te tey jii génn na moom wax.
Oui.
Mais Alima dañu bàyyi ba mu trop tard. Lu tax dëkk bi ñu mën trop tard, médecin après la mort? Moom génn na ni sotti nañu, def nañu ay nen ci sama buntu kër, ci sama buntu oto. Génnaan na fi ne taal naa sama oto. Am ku ne est-ce que nangam dina dawal oto?
Waaw, mu ne benn policier moo ko waxoon ba après defoon na plainte sax.
Mu def plainte.
Toppoon na ko waaye ndax ndax dof
Wala
Policier moo ko
dina yor permis. Waay.
Yaa ngi dégg. Nee na loolu dañ ko offensé, mu naqari ko.
Oui.
Léegi nag man fi sama xol sedd guy, may ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cat.
Amiin.
Ndax cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Alima fexe na ba Yàlla may na ko waliyu la. Wala am na lu ko Yàlla may.
Oui.
Parce que bariwul ngay dem. Xanaa maa ngi ko gisee woon de ci Ousin, ci kii, ci Aziz Dabala.
Aziz, way.
Bi mu taxawee di ziar papam de, nee na ko maa ngi ñëw fii ci sa wet bientôt.
Ndeysaan.
Bientôt. Yàggatul dara. Xaar ma, maa ngi ñëw. Ci moom laa ko gis Alima.
Oui.
Mu taxaw ne nañ ma jullil, waa léegi ku mën a taxaw ne nañ ko jullil.
Ndeysaan.
Damay dem dans nangam ak nangam. Mais kooku am na lu ko Yàlla may, Yves.
Oui.
Am na fu ko Yàlla teg. Waa léegi ña nga xamante ni tey ñoo ko njëkkoon daan offensé, ñooñu ñoo njëkk a woote di masaw, ñoo njëkk a bind rib.
Wallaay dëgg la.
Ñoo njëkk ni anday
Dëgg la de.
Da ngay nekk ak sax ay nit tey, Yves, nga yaroondoog ñoom, màggandoog ñoom. Yves tey nekk na ci télé bu ñuy wax 7TV. Yves am na oto. Yves mu ngi commencé di progresser. Ñi mu doon àndal ñu bokk ak moom ñoo njëkk a commencé dingat Yves.
Oui.
Daf ñuy jaay maanaam.
Dëgg la.
Yow da ngay mujj boo leen rombee di leen nuyu, di leen neexal, di wax ak ñoom. Alima boo ko gisee xam ne nitu Yàlla la. Dawatina nag muy sa mbokk di sama mbokk.
Oui.
Tubaarkàlla di taalibee tubaarkàlla maam Baay.
Ndeysaan.
Baay borom solution tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Sidi Barxama.
Loolu xaw ma ko woon sax nag. Ndeysaan.
Waaw, taalibeem la.
Ndeysaan. Xaw ma woon loolu sax.
Ndax ñi sant gaaj nekk Medina tubaarkàlla fële Kaolack, Medina Baye. Ci famille gaaj gaaj boobu la bokk.
Ndeysaan.
Démb laa gis ñu bari. Ba imam bi nga xam ne moo nekk Nations Unies sant gaaj sax, mu ngi woon démb ci
Ci dëj bi.
Ci rob bi.
Macha Allah.
Ndax man Yàlla dafa dogal.
Ak lépp, est-ce que xam nga musuma gis Alima ci bi muy dund?
Ndeysaan.
Man xaw ma Alima. Mais xaj na suñu am yi ñoo jàppante.
La Yàlla boole.
Suñu ruux yi ñoo bëggante, jàppante. Li tax nag ma ni moom gëm na Yàlla. Taalibe baay bu àggul gisuma ko.
Déedéet.
Baay dafay xamal nit ki Yàlla. Yeggal la ba ca Yàlla. Nga tarbiya. Xam luy Yàlla. Xam luy dund. Xam luy dee. Xam luy ruux. Xam yow boo paree fan la su ruujam. Foofu la taalibe baay amee chance bu mag, boo xam ne bu tarbiya te moom yaakaar naa ni ñee koo gën yërëm ko.
Macha Allah.
Tubaarkàlla Yves.
En tout cas, ni nga duggee ci émission bi am na solo. Ah, mais comme li nga wax léegi, li nga mujjee wax, musuma xam ne Halima Gadji taalibe Baay la.
Taalibe Baay la.
Donc man yëg-yëg bu ma doon am ci moom.